Gi bañ a sëgg, ñu fas yéene fight, fight ba fay daay bi. Ay xale yu ndaw la ñuy faat te teguñu ko fenn. Mag ñaa ngi sàkku xale yi ba ci biir école yi. Élève bi lu muy wut ci diggi lalu professeur bi, bay tas kër yi ba ci tës bi, bëgg dund wextan bi moyen wala biir gan gaa ngi biir looy jure sa doom ba noppi te guddi ko tëddee, yàq aadunaam, xañ ko liberté am. Seytaane teeru la nga rëppeelu teelu jahannama. Askan bi dëkkee di jalgati, gouvernement bi di kàccati, jàppatuñu koy tiim. Tubaab ba leen noot ba déggatuñu noddu. Ginnaaw àdduna tënkal lay doxee, kon dëkk baa ngi sooxee comme jotaay politiciens yi ak franc-maçon yi suuxal askan wi. Iblis a naxasal xel yi, li sa xol yi ci xaalis, soppi sa melokaan, jaamu loola kaafir ngay naan ci
Tey ñu taxaw kaas.
Ngir ñaawteef jóge fii.
Agression, banditisme.
Violation gën di law.
Sénégalais jógal fippu.
Avant que l'État en prie.
Injustice, corruption.
Borom doole la ñuy teewal.
Jot na tey ñu taxaw kaas.
Ngir ñaawteef jóge fii.
Agression, banditisme.
Violation gën di law.
Sénégalais jógal fippu.
Avant que l'État en prie.
Injustice, corruption.
Borom doole la ñuy teewal.
Adduna doo comprendre ana suñu démocratie ba ñu dund aristocratie. Jafe-jafe yi nu nekkee, jeunesse baa ngi désorienté, homosexualité baa ngi daw, sacrifice ay xale yu ndaw. Njàng maa ngi gën di suuxee, crise baa ngi gën di yokku, bëgg voté lu nu xamul, parrainage bi doon fi kumpa. Y'en a marre, révolution, réew mi nekk dans le coma, jot ñu kaas ko maintenant. Vraiment vous êtes en prise. Agression, banditisme, injustice, corruption, dëkk ci dundee riba, wan ginnaaw lépp lu baax, gone yu ndaw tëlee wax tal ko rek ci ay baax. Li ñuy dundu doy na waar, le waxoo tout est en bas. Fi ngay gis ku war sa ndam di 4-4, dëkk ci R+4, dëkk ci mandi def kër caga boo jekku yaay fat, jël sa ndey sàggane, saaga ndey ba taxawe ne ñàkk cër te amoo kër, sol sa dàll dëkkee wër. Jot na tey ñu taxaw kaas.
Ngir ñaawteef jóge fii.
Agression, banditisme.
Violation gën di law.
Sénégalais jógal fippu.
Avant que l'État en prie.
Injustice, corruption.
Borom doole la ñuy teewal.
Jot na tey ñu taxaw kaas.
Ngir ñaawteef jóge fii.
Agression, banditisme.
Violation gën di law.
Sénégalais jógal fippu.
Avant que l'État en prie.
Injustice, corruption.
Borom doole la ñuy teewal. Yow jot na tey ñu dëpp delloowaat xel ci bopp bi. Tàppe xol yi suuxat gëm yi naan ci Wàññi puukare suufel kóolere.
Leeru rabbi. Doxinu nappi.
Bu leen déglu Jam Yàlla bu leen Am bi teg sa bët moo la tax Jabar wala doom si yombal xiyaam.
Dañ lay lëre. Tati. Doxinu xeere. Suñ ko weetee.
Taxaw saw si kaamil ndax si gi nag Ñuy seen ci lëndëm.
Saale yaale. Jaamu xërëm.
Duñ ko faale. Nguur gi mel ne gumba bëgg ñu rey ak Sonn nañ ci kumpa lan moo waral.
Amee saar. Violence.
Jàng mi gën di sooxe xale yi néew.
Expérience.
Yéen a ngi ci jóge gis ñu benn Milliards yi ci dégg jot na am.
différence. Fete.
Ngalla gëstu leen ndongo yeeg.
Néew di doole.
Te wax ci corruption, injustice.
Bi ñuy yoole.
Sénégal, Sénégal, life bi dañ ko beer.
Jot na tey ñu taxaw kaas.
Ngir ñaawteef jóge fii.
Agression, banditisme.
Violation gën di law.
Sénégalais jógal fippu.
Avant que l'État en prie.
Injustice, corruption.
Borom doole la ñuy teewal.
Jot na tey ñu taxaw kaas.
Ngir ñaawteef jóge fii.
Agression, banditisme.
Violation gën di law.
Sénégalais jógal fippu.
Avant que l'État en prie.
Injustice, corruption.
Borom doole la ñuy teewal.
Réew mi bari tilim tilim, xol yi gën a ñuul ni këriñ, kuy jaamu xërëm billaahi Yàlla du la mës a gërëm. Toj nga xàmb doo mës a daan ba ci làmb, adunaay wiiri wiiri ba si yomal xiyaam lay jaari ndaari ah. Réew mi bari tilim tilim, xol yi gën a ñuul ni këriñ. Yeah, bàyyi leen.
Parce que lu xees loo be ndiga tubaab bi ngay roy mooy sa noon, bu sa ñoon góor doo takk ñoor góor lankal fankal fagul fay dal ba feesal gëll ala fulaak fayda bi doon fay bii daay seytaane gàddaay ñàkk topp suñu tànki maam yi dem waral tey ñu tam ñu dëmm duñu di
Gars yi, sound bi di ñëw la, dañ koy may képp ki nga xam ne yaa ngi wër di door waar. Waaw, parce que ñun ñëpp xam na li ne sa àll bi, you know. Yeah.